Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, bon, jóge nañ ci màggal Tuuba, ñu ngi demaat ci beneen xew-xew diine bu ñuy wax gàmmu. Axlul bidaa bés boobu la ñu tànn, nee nañ pour fësal seen mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi avant tout nañu dellu ñu xool gàmmu fan la bàyyeekoo. Astaghfirullah, nañu xool anniversaire, jëmmi def anniversaire, nañu xool lan mooy cosaanam. Anniversaire coutume païenne la, coutume la boo xamante ne grec antique ñoom dañu amoon seen croyance que ni bépp doomu aadama bu juddu am na esprit bi muy àndal boo xamante ne mooy assurer sécurité wam bi mu juddoo ba ni muy génnee àdduna. Donc lu ñuy def mooy dañuy xool jour bi nga xamante ne yow mii ci nga juddu, ñu xool kan ci divinité yi la anniversaire am coïncider ak sa juddu yow. Bu ko defee sa anniversaire bu jotee da ngay def ay vœux, esprit bi jël vœux yooyu noonu, say souhait ak say vœux yóbbul ko divinité bi pour année bii di ñëw ñu protéger sa sécurité. Ok, loolu di ay musiba, ay shirk, ay yoo xamante ne nii bokkaale la, du lu jullit bi war a gëm. Déjà jëmmi def anniversaire rek du lu jullit bi war a def, rawatina nga ne kan nga koy defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Deuxièmement, ñu xool gàmmu fan la bàyyeekoo. Gàmmu benn secte satanique moo ko fi njëkk a indi, mooy secte fatimite, ay chiite rafida yu bon, ñoom ñoo fi njëkk a indi gàmmu. 6 siècle gannaaw ba fi yonent bi jógee la ñu ñëw créer gàmmu, di ko def, di ci woo nit ñi. Léegi nag yow jullit bi, sa mbëggeel ci yonent bi warul yem rek benn bés ci at bi nga di ko souhaiter joyeux anniversaire. Sa mbëggeel ci yonent bi, xam nga lan la war a doon? Mooy nga fexe topp sunna bi fi yonent bi bàyyi. Yonent bi soo ko bëggee dëgg, danga kaa war a roy ci lépp, ci doxin, ci colin, ci waxin, ci jëfalin, ci col ko, ci lépp nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee mooy mbëggeel. Tey dama lay jox benn exemple bu gàtt, donte c'est pas comparable, mais ñi nga xamante ne dañoo bëgg Wally Seck, xool leen ni Wally Seck di solo la ñuy solo, ni muy doxee la ñuy doxee, ni muy waxee la ñuy waxee. Ba mu daan sol pain, ñoom ñëpp pain lañ daan sol. Bi mu arrêté pain, commencé sol bas large, ñoom ñëpp bas large lañ nekk di sol actuellement. Pour lan? Parce que dañoo bëgg Wally Seck mu jaral leen. Ok, léegi yow mi nga xamante ne da nga bëgg yonent bi, de la même manière noonu nga war a def. Ni yonent bi daan solo nga fexe di solo noonu, ni yonent bi daan doxalee nga fexe di doxalee noonu, mais pas nga toog rek benn bés ci at bi ne da nga koy feeteel joyeux anniversaire, xaw ma da nga koy souhaiter joyeux anniversaire, da nga koy feeteel anniversaire am. Loolu noonu du mbëggeel, parce que yow loo bëgg yonent bi bëgg yonent bi, saxaaba yi ñooñu gënoon bëgg yonent bi 100 000 yoon. Ñooñu seen mbëggeel ci yonent bi dafa jéggi woon dayoo. Saxaaba yi ñooñu gënoon bëgg yonent bi te mosuñu koo feeteel anniversaire am. Yonent bi bés lan moo tax mu daan woor chaque lundi? Parce que moom jour lundi la juddu, moo tax chaque lundi da daan woor. Kon yow bu dee bëgg nga yonent bi, del woor lundi, moo gën organiser xew-xew yoo xamante ne dafay bloquer économie réew mi. Ay gàmmu, ay màggal, yooyu ay caaxaan la. Beneen bi, yow mi di wax ne gàmmu d'accord nga ni bidaa la, mais bidaa bu rafet la. Bidaa bu rafet amul. C'est comme si ñu ne xeesal baaxul, nga ne kii xeesalam bi rafet na parce que amul tache, maase na, dugg na fi génn fee. Non, donte xeesalam bi set na, maase na, mais terewul xeesal lu bon la. Donc bëgg yonent bi warul yem rek ci benn fan ci at bi. Beneen bi, seetlu leen bu baax ñii di organiser gàmmu, ñu ëpp ci ñoom dañoo bàyyi sunna yonent bi. Lépp loo xamante ne sunna la duñ ko jëfee. Tey jii jigéen yi nga xamante ne ñoom ñooy teew ci gàmmu, ñu ëpp si jigéen ñi boo leen ne woon muuru leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal ay jigéenam ñu muuru, muuru leen, dañ la naan waaw dinañ muuru, xam nga rek muuraay si xol la, ñaanal leen ñu dugg na fi génn fee, duñu muuru. Te pourtant nee nañ dañoo bëgg yonent bi de, mais boo leen ne woon muuru leen, yonent bi da koo digle, dañuy bañ. Góor ña fay teew nga ne leen ah yonent bi kat da daan sëkkal sikki moom, daan wàññi ay moustache am, bu dee bëgg nga ko roy ko ci loolu, duñ ko def, dañuy wat seen sikkim ba mu set ñoom góor ñi. Kon donc yow jullit bi, ragalal Yàlla ci façon bi nga koy jaamoo. Nañu moytu di tàbbi ci loo xamante ne dafay wuuteeg yonent bi. Yonent bi nee na amul lenn loo xamante ne yiw la lu leen di jëmee aljana lu dul ne man yonent bi xamal naa leen ko. Amul lenn loo xamante ne safaan la bu leen di jëmee safara lu dul ne man xamal naa leen ko. Donc gàmm bu doon lu baax, bu doon yiw, bu doon diine, bu doon lu sax la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy njëkk a xamal, moo ñu koy njëkk a digal, mais diglew ko fenn. Fenn la ko yonent bi diglewul. Donc yeewu leen ngeen bàyyi caaxaan yi te xam ne diine lislaam du diiney foo, du diiney caaxaan. Yow jullit bi amal fulla, lépp luñ la wax ne lii diine la, xoolal ndax am na ay texte. Gàmmu amul fondement ci diine, amul cëslaay.
Kenn du gis mukk fu ñu yonent bi di diggalee ñu feetal ko anniversaire am. Benn du ñu gis mukk ci Alxuraan fu ñu Yàlla di diggalee nañu feete leen juddub yonent bi. Amul. Sénégal, bàyyi leen caaxaan. Réew mi panne na comme pas possible. Bàyyi leen caaxaan ak ay foo. Baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.